Ginnaaw Ousmane Sonko doon fi défendre Tahirou Ndiaye ci ay milliards, ba génnoon ci plateau wax ni fonctionnaire bi rek moo war a am milliard, parce que liggéeyam permettre na ko mu am lu nit di am ci teraanga. Ba tax na sama maam doon wax lu am solo, doon wax ne bukki bu bëggee lekk doom ji da koy xool ba yàgg mu ne ko dangaa niroog bëy, booba xel maa ngi ci lekk ko. Ki xool fonctionnaire yi ba yàgg mu ne waruñu nekk milliardaire, waruñu nekk millionnaire. Am na ñenn ci fonctionnaire yi ñu muy waxal, mais bëggul duut baaraam ci ñoom. Léegi nag bu fekkente ni mbooloo daje nañ, nga ni sama portable daa réer, ñépp di sàcc ba keroog portable bi feeñ ci kenn, ñu doog a joxoñ kooku ne mooy sàcc bi. Li ma bëgg a wax mooy Ousmane Sonko mu ne fonctionnaire yi waruñu doon millionnaire. Moom de fonctionnaire la woon, moom fonctionnaire la de. Ah, fu mu am kër?
Cité Kër Góor.
Cité Kër Góor gi. Comité million mën nga fa am kër.
Ay 200, 300 millions moo la.
Cité Kër Góor gi la am kër. Ci fonctionnaire. Ba pare nag fonctionnaire wartu doon millionnaire. Loolu mooy toog ci yàpp, toog ci der di jëw yàpp, yor kilo ne ci libaru jàmbur. Ma jambal Jaañ nee na déclaration patrimoine bi mu def OFNAC, bu ko génnee loxo dem gémmiñ, ku bari alal la. Nga ni fonctionnaire warut am alal. I waay, te yow fonctionnaire nga, nga am cité Kër Góor gi kër fa nga yeewoo.
Mais ñoom dañ leen jox terrain.
Jox la mooy lan? Ki la jox kay mooy am nga alal. Lañ la jox yaa ko moom, teere alal la.
Waaw, dëgg la de.
Lañ la jox yaa ko moom, teere alal la.
Même buñ la ko joxee itam yaa ko moom.
Ma ne privilège moo tax ma ne la privilège.
Te bokkoon nga si ñi ko doon kaas. Yaa doon jiite. Wala jiite woon kii bi.
Dama ne
ah kay jeex na.
Syndicat.
Waaw.
Dañ laa jox teere, yaa ko moom, sa këyit bi sa tur la nekk. Alal la, ay millions la, yaa ko moom. Te fonctionnaire nga, lu tax nga moom ko? Comme waroo koo am, foo ko jëlee? Bañ la ko joxee doo ko delloo. Jub ngay woote. Moo tax ma ni wax jub yomb na, mais def jub a jafe. Lamine di fëgg dënn naan jub naa ak a yomb, waaye xam nga lu jafe ci àdduna? Jub ba mel ni sama waaja mooy sëñ Abdoulaye Lahat ak ñi mel ni moom ca Touba. Da daan wax ni nit lam lay wax daaw, bu ñëwee ren mu méngoog jëfam, waxi daaw ji ak jëfi ren ji méngoo, nee na jàppal waa jàngoo. Waaye nee na lam la waxoon daaw, bu ñëwee ren mu wuute, nee na fabal sànni ji. Waxul bàyyi de, fabal sànni ji. Teg ci lu am solo. Nee na jikkoy wutkat du jikko. Nee na ki toll ci wut, lu mu la wax bu ko jàpp, mook jikkoy ko ñàkk a yem. Xanaa xamoo ab nay leen rek ko jaaxal muy ñàkk. Ab nay bu ñàkkee day xas ki am. Lamine lu tax dimbaliwul rakkam? Da ko waroon a dimbali. Lamine mii, man su ma amoon li mu am booba ma ngay baab Yàlla pour amaat. Sëñ Blaat na la jikkoy wutkat du jikko, rawat na wutkat bu toll ci wut nguur. Mu ne bu amee ngay doog a jàpp jikko ji, at ñaari at lam la waxoon mu ne ca jàppal, bu ca nekkul jërul gestu. Waa Ousmane mi bi mu fi toogee tey, lam ñu waxoon ay at ci ginnaaw di ca nekk. Fonctionnaire warut a nekk millionnaire. Yow nga am kër cité Kër Góor gi te fonctionnaire nga. Dégg nañ mu wax ba waxaale salaire am, moom lu baax la wax li ngay fayeeku. Waaye man foogoon naa ne sax moom du fayeeku, moom foogoon naa ne amul salaire moom Ousmane, parce que dañu woon moom bu demee ba ñu fal ko moom du jël salaire. Ousmane guddi waru woon jël salaire am, parce que nan ngay amee fonds noir bi nga ne woon dafa aram ay milliards, di wax waxu ay millions, caisse noire di wax ay waxu millions, milliards ne sa wet ngay wax waxu millions, waroo ko bëgg. Di nga amee milliards di wax looy doyee million? Yow bàyyi milliards nga am di nga am ci yu bari ba pare di wax waxu million. Directeur yi ñu ne seen salaire moo ëpp salaire président wala bu premier ministre, mais ñan nga leen fi teg fi ñu nekk? Nañ leen fa jëlee, nañ fexe ba réew mi bu kenn amati million, ñëpp yom ci junni. Loolu lañ bëgg, nañ ko def. Bëgg nañ bu kenn amati million, parce que nag vision 2050 la. Feeg 2050 ñun ñëpp ci junneeg 200 ak 400 la ñu war a yem.
Moodu nag.
Loolu la wax.
Moodu déet waaye boobu.
Mais loolu la ñu wax.
Yéeme di.
Mais loolu la ñu wax, loolu la bëgg. Léegi nag ndax loolu débat la war a doon? Dafa am loo xamante ne si kenn waru ko débat, dafa ëpp débat.
Muy lan?
Muy di waxtaane salaire dafa ëpp. Xam nga lu tax?
Kon ñoom El Malick ñu ngi sali ah.
Xamul tax mu ëpp.
Waaw.
4 à 5 jours.
Oui.
Xam nga la, xam nga.
Mais xam nga gars yi nag neexul ba neexul.
Austérité bi.
Gars yi ñi nag seen plan bii daal. Defe naa
Plan de redressement.
Ñun ñoo siy dee, ñun ñoo siy dee.
Retraite parlementaire.
Xam nga moo tax.
Jéggal ma de.
Non, garaawul, c'est bon. Xam nga moo tax waxtaane salaire ëpp ci réew mi.
Président, foofu di nga ci ñëwaat.
18 millions habitants ñi ci am salaire matul 1 million. Ngay waxtaane salaire. Ki xiif bëgg a lekk moom te mënul am salaire, moom day xëy taaba taaba ji pour lekk, borom kër boobu pour lekk ak njabootam. Booy wax waxu salaire, kañ la la war a déglu? Booy wax waxu ay milliards yu nit ki war a am ak yu mu wërta am te moom mënut a am 10 000 francs yu mu fajee soxlaam, fu mu lay dégloo? Waru laa déglu. Au contraire, day jéppi dem, parce que day xam ne li mu doon xaar nekkoo ci. Waa Touba gi ne ci diggum mbënn, Touba màggal des semaine, Sëñ Muntaxa toog bis bi nga xam ni lu mën a xew da koo war a amal, parce que sëñ Modou Moustapha da ko doon amal, sëñ Fallou jëlee ko Njaareem indi ko Touba di ko amal, sëñ Abdoulaye Lahat di ko amal, Sëriñ Saliou ñëw di ko amal, sëñ Abdou Khadir amal ko, sëñ Sidi Muxtaar amal ko, Alaaji Baara amal ko. Moom mu ñëw yegsi ci jal bi, warul mujj puso bi mukk mu réer ci loxoom, mu di ko amal ba yegsi ci ren. Touba des une semaine ñu tàbbi ci màggal gi, Touba ne ci mbënn, ngay wax ay waxu salaire ak ko war a am milliard ak ku ko wërtaam. Te buñ masaan toll ci nawet am problème mu mbënn Touba wala sax duñ ca yegg, état bi fi nekkoon mooy Macky Sall daf daan décaisser plan Orsec jox ko ministre de l'intérieur. Ministre de l'intérieur dem basé wu Touba, du fa jógee. Directeur ONAS dem basé wu Touba, du fa jógee. Ministre bi yor wàllu assainissement dem basé wu Touba, du fa jógee. Ministre de hydraulique dem basé wu Touba, duñ fa jógee. Sénélec basé wu Touba, duñ fa jógee. Ministre de la santé basé wu Touba, duñ fa jógee. Ren bu sëñ Muntaxa woowaatu taalibe yi laaj leen comme ni mu ko doon defee daaw ca 1 milliard ya, gëw ma ne màggalu Touba gi dana bari ñu ko màggale seen i kër. Démb Tribune daa bind na màgg Touba ñu ci baree bari ñi ngi génn seen i kër, benn waaye toog di ëffub dënn naan da koy weddi, te boo demee 10 at yi demagul Touba ziar. Ñun fa la ñu dëkk. Moo tax bu ñu toogee ci plateau yi di ciy wax dañ naan jàkk caméra bi. Touba dafa mbënn, kër yaa ngay taa, nit ñaa ngay génn. La Tribune bind am na lu mu ca desal. Kër ñang ña ca ëpp ngay génn, Ndaamaatu ña ngay génn, Ngelamu ña ngay génn, Daaru Xudoos ña ngay génn, Tokkooru sëñ Seex ca ginnaaw ña ngay génn, Gédé Buso ña ngay génn, fiñ naan Dakar ga dégg Dakar ña ngay génn. Ki toog naan dañoo war a def nii Tribune nangam sangam patata, Tribune li mu bind mu xam ko. Tribune di ay taalibe di dem Touba di ziyaare ji, dañoo bokk ak yow mi nga xam ne tudd Touba ci plateau moo lay booleeg waa Touba. Doo ñu dimbali te dimbali sa bopp, te xam ne sëñ Touba li mu wootee far la force daañu ko def, muy màggal 18 safar bu tawoon ne xaal ñu def ko. Waaw, ñu war a focus ci loolu, jublu ci mu doon suñu yitte. Nit di ñu dugal ci yeneen débat ñu jiit yi nekk. Ñun waa Touba dañoo lànk. Ñun ci màggal gi la ñuy focus ak suñu mbënd mi, naka la ñuy def bu laajee naan. Sëñ Modou Kara am na at mu joxe woon ndigal na ku nekk na dem tànk pot naan ngir ndox ma jóg fa ñu màggal. Mbakke Bala ñu ngi la ciy xaaraat parce que foofu la ñu yegg ah. Fi mu ne nii nañ fa yegg.
Non, duñu fa yegg incha Allah.
Dama ne romb nañ ko, nañ ko naani. Ndox ma.
Ma ne Modou, duñu fa yegg nag bu soobee Yàlla, ndax ndox bi dina dem.
Dama ne
dina génn, nit ñi daal di dem jàmm ci màggal gi ci jàmm ak salaam.
Nañu ko sëñ Modou Kara am na at mum ne na ku ne yóbbu pot. Ñu tànk naan màggal.
Taalibe itam.
Mbakke Nañu yóbbu pot ak siwo, tànk naan, tànk siwo yóbbu ca kër ya ku mar naan.
sa góor.
Lamine, kenn du muy indil.
Pour ñu màggal.
Kenn du muy indaale.
Parce que ñun foofu lañ toll, ñun tollatuñ ci ay waxu yii, waxu mbedd yii. Pour fàtte màggal gi, pour fàtte suñu jafe-jafe yi ci Touba, déedéet. Duñ ko fàtte, semaine moo des ñu màggal. Te sëñ Touba ñëw loon ñëw leen sant ma, déedéet. Daa jàppoon ne cant gi tuut na ci, mu ne ñëw leen sant ma Yàlla sama borom ci li ma defal. Daa ne ginaar ba ci gileem. Sëñ Fallou na dootuñu ko bàyyi njaareem ndax xaju fa. Dañ koy indi Touba, njaareem ñëw, Ndakaaru ñëw, Mbàkke ñëw, Bambey ñëw, àdduna wala ngaan kàpp ñëw, ñu xam ne fii Touba, sëñ Touba ba muy ñaan kenn nekkul woon ci ginnaaw naan ko amee, ay gaynde nekkoon ci ginnaawam di xiiru te yegsi wuñ. Foofu la Mbàkke toll, foofu la Touba toll, foofu la ñu màggal gi toll. Bu ay état nekk di wax ay waxu beses yii duñ ko wax ñun. Ñun Touba la ñuy wax ca mbënd ma, naka la ñuy def ba ndox ma jóg fa. Waaye jaaraama Abdou Lahad Ka maire Touba. Xam nga nu mu def? Génnee li mu am lépp ci mairie bi joxe ba lamb poosam joxe waale, ànd koog Baay Faal yi. La des ci ay travaux ñu di ko sekkar ñi, boole koog di xëy ci ndox mi di xuus guddeeg bëccëg suba ak ngoon, mu gëj këram. Ndax nag olof yi dañu bu ndox tuuroo an bàqay des, ku amul yaay namp maam, amuñu état mais maire nekk fa ba keroog taalibe yi di la ci fekk jàppale la seen kemtu lay kàttan.
Mais kii Nawet bi du sunu nawet du dem na fa ci guddi gi.
Si waaw, mu nga fa.
Samedi bi den mu nga fa woon ca guddi gi. Waaye ñëwaat na ci bassin yi aussi tamit, suñu ay bassin yi teguñu ko foofu.
Ñaata laa leen doon wax, ñaata Lamine Gueye ma ñëw, ñaata yoon laa leen wax ni fii, ñaata yoon laa leen wax ni fii day ziyaare ji, ngeen naan ma ma ngay liggéey. Man leen bu tawee maag moom ñu tàqali ko. Da daan ziyaare ji, bii nag ziyaare ji wut, daa xool yi ndax ñu wut a demaat ca kanamu sëñ bi naan ko ay suñu nawet la ak suñu du suñu nawet. Dégg naa Ousmane ne kan moo am fitu taxaw ci kanamu sëñ bi dige loo dul def. Waaw, am na waru xale boobu ci TikTok bi. Ministre de la santé daaw ñëw na dig sëñ bi 850 millions, joxe guñu ko ba tey.
Mu ngi pourtant tey justifié na de, ah tey mu ngi siy ñëwaat lan moo tax xaalis bi koppar bi.
Waxuñu justifié de, joxe lañ wax. Ñun dañoo sonn ci wax, bàyyi leen ñoo wax, joxe lañ wax, bàyyi leen ñoo wax. Ku wax 12 ans dootoo wax.
Moo di justifié na nag.
Bàyyi leen ñoo wax, justifié lan la wax. Dañoo sonn ci wax.
Indi na
Teggi na tuuma la.
Dama ni Xam nga luy teggi tuuma gi?
indi na, teggi na tuuma. Teggi na tuuma.
Xam nga luy teggi tuuma gi la maam Cheikh Rafal waxoon?
Yàlla
jëfal jël, Yàlla du fay wax, bàyyi jëf. Xoolal.
Noonu la demee.
Touba dañoo sonn te mënuñoo wax seenu coono parce que sëriñ si duñu wax. Sëñ Mountakha kenn du ko dégg, ku koy xaar mu wax ci lu jëm ci état pour laaj état li mu war a am, du ko laaj. Bu ko namee laaj, tëju ci néegam laaj ko sëñ Touba mu jox ko ko.
Waaye man de li ma jaaxal yow.
Sëñ Bass du ko laaj.
Élection Touba mooy voté ba romb.
Moo ma jaaxal.
Xoolal, mais xoolal Lamine.
dëgg nag. Vraiment.
Lamine, man moom xam nga man Lamine.
Barki démb rek.
Non, attends, non, bàyyi.
Gars yi, mais bàyyil ba élection amaat.
Xoolal, xoolal, xoolal.
Barki démb ñu ngi Tamit nag
Non, non, Omar, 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 Omar. Lamine.
Non, bàyyil ba élection amaat.
Macha Allah, dara Touba jàmm fa.
Omar. Omar, man Lamine, li nga may li maanaam fi ngay waxee nii ak fi ma toll du benn. Xam nga da ngay élection politique la. Campagne politique, élection.
Mais nag gars yi def nañ fa dara quoi qu'on puisse dire que en termes d'assainissement.
Waaw, ma ne xam nga campagne la ak élection.
Te itam am na zone yoo xamante ne ndox bi mu ngi woon di dem vraiment ñu ngi woon def côté assainissement beeg ñoom seen donte am na lu des ci yi yenn gox yi nga xamante ne jot nga ko lim, parce que foofu itam foofu xam nañ ne zone la boo xamante ne ah voilà, merci beaucoup Alassane ci
Donc am na yoo xam ne
Touba ba muy Touba 1960 bi muy taw mu def 2 jours 3 jours ndox mi dem, booba ñiy yor nguur gi juddooguñ.
Yow mii di wax sax, est-ce que juddu
Voilà, kon jeex na. Juddooguñ. Touba 2 jours 3 jours ndox mi dem, dama ni Touba amuñu problème mu taw ndox mi des.
C'est sous le régime de Macky Sall.
Xam nga lu waral coow lii ci ndox mi mooy dañoo tiitaati feek màggal mën na taw, parce que dugg nañ ci mois de août, feek màggal mën na tawaat 139 millimètres, 145 millimètres, dëkk bu mu wàcc gox yu bari génn. Feek màggal bu amaatee sax 80 millimètres wala lu koy yées, musiba mën naa xew. Loolu mooy débat bi. Yëguñu ci Touba dañuy voté wala duñu voté. Xoolal, bu leen neexee chaque jour nañ nangu ñu dugal leen ci mbedd, jiital leen. Bu ñu ko nangoo nañ jël, waaye suuf si nga xam ne sëriñ bee ko moom, bis bi nga xam ne sëriñ bee ko moom, saa bu yegsee ñun waxkat yi dañoo war a taxaw wax ci pour mu saafara. Kan nangu nag ñu dugal la ci mbedd, saa su ne ñu dugal la ci mbedd tegal la dara, boo demee ba mbedd mi baare la nga ni fan laa jëm, ñu la dëppaatal nga dëppaat, yow la engagé. Foo xam jëmal, lu la neex defal, waaye li sëriñ bi bëgg daa war a am. Parce que Touba nag li muy participer ci état bu Sénégal néew na dëkk yu koy participer. Sëñ Bass waxoon na ko daaw, 52 milliards ci événement mu jóge ci événement ñëw ci keesu état, néew na événement yu ko man ci réew mi.
Est-ce que ëpp ko 250 wala?
Néew na ah.
Ma ne ëpp na ko.
Si dama la non, ci bis bi muy wax la laa wax, ci bis bi ci départ yi jóge woon bitim réew la doon joxe exemple.
Très bien.
Avion yi quitté woon bitim réew di ñëw, exemple boobu la doon joxe. Waaye 52 milliards bu ñu demee ba màggal gi jeex ci lañ ci moom lañ ciy bénéfice. Muy joxe avion yi jóge bitim réew ba wax 52 milliards yi nga xamante ni si mooy bénéfice bi. Loolu nag dëkk bu koy participer, bu amee mbënd moom moo war a taxaw dóor ci taabal ji laaj. Sëñ Muntaxa bu laajati murid di laajal état bi, waxal Seex Bas mu wax état bi mu def li mu war a def. Kenn du la jox ndigal Mbàkke, kenn waru laa wax li nga war a wax, kenn du la ko wax, parce que amoo sa diggante ak état loo ci laaj. Yàlla ngay laaj mu jox la ko nga jox jaamam ñi. Waaye nag yegg nga foo xam ne li ngay jariñ état, état dafa war a jariñ ñu ne toll Touba, parce que ñun waa Touba soxla nañ ko. Te Touba état saa Touba état du dem. Loolu mooy dëgg. Nguur saa Touba nguur du falu, mais état saa Touba état du dem. Nañu jox Touba cër, nañu ko jox worma, nañu jóg ci naxante bi, nañu ko respecté te nañu leen liggéeyal. Nañu xam ne Touba ci réew mi la, mbaam gàtt na waaye ci jur gi la. Sori nañ lool, waaye saa ñun dëkk bi du dem. Ma waxaat ko, jaaraama Abdou Lahad Ka, merci beaucoup. Touba ca kanam, jaraw la ko sëñ Mountakha Mbacké Bassir, yàlla fa yàgg te wér.
Modou da doon di nee na da doon àllu quoi, di wax li jëm ci màggal gi ak ñoom seen ak fi mu génn président.
Nu ñu koy woowee sax Touba. Touba Habitant de Touba, c'est le Touba.
Wolof.
Touba toi wala. Mais il a raison aussi parce que boo xoolee quand même le plus peuplé.
Tey xam nga.
Oui, c'est le plus peuplé.
Touba si la bokk.
Mais sax ak événement bi, c'est vrai que bi mu waxee léegi laa réalisé na une semaine moo ci des, ah. Parce que mercredi bu suba bi bu dellusee mooy le 13, je crois. Mooy màggal bi. Waaw, donc vraiment na ci gars yi bàyyi xel parce que tamit Touba.
Ça draine du monde.
Waaye ça draine du monde, donc nañ ci gën a farlu ba nga xam ne déjà ñu jéem a xool ndox mi fa ne nan lañ koy dindee déjà balaa ñuy yegg ci li mu wax, parce que mois d'août lañ nekk effectivement. Et on espère que comme nawetu jéy la moom.
Je me rappelle Màggal bi demoon année yii yëpp, ñuy jógee jumaa ji dañuy dox mag El Hadj ba jannatu parce que doo am possibilité sax foo oto mën a jaar.
nawet bi Si.
Parce que tali yëpp a yàqu, day bëri ndox, donc tu es obligé dox.
Màggal kay année yëpp ndox.
En fait dox sax mooy tane.
Parce que day tombé si nawet. Année yëpp ndox la. Léegi nag gars yi, xam nga gars yi seen problème mooy lan? Gars yi.
Pour man dafa war a am des investissements lourds quoi.
Nit ñi dañuy nekk Waaw, non, nit ñi dañuy nekk ci problème Ngay minimiser des fois, loolu tamit mooy problème.
Touba, il faut ñu def fa.
Ñoom des fois dañuy minimiser way ndox maa ngi nii di dem, non kii affaire yooyu non.
Ouais, ça c'est que guerre vidéo yooyu dañu war a bàyyi.
Des fois day mel ni kuy Ma guerre vidéo yi dañu war a bàyyi quoi. Il faut accepter la réalité quoi.
Autorité warul nekk ci loolu. Autorité yi defal déplacement nga dem de sur place de visu nga xam parce que yow yaa yor les moyens.